Dalal ak jàmm 313 digital.
Mbaa am nga jàmm?
Sant alhamdulilah.
Nu ngi lay siyaare.
Delloo siyaar bu wér.
Di siyaare Momo. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq nag.
Baal na la nga baal ñu.
Di ñaan suñu borom suturaa ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Allahumma amin.
Ci bàkki Sëñ Tuubaa. Léegi. Maanaam waxi Birame Souleye ji mën naa ci tàmbalee.
Bismillah.
Ok. Xam nga Birame Souleye waxu fi lu waxuwut. Maanaam Sénégal amuñu problème wax, Sénégal problème mu dégg-dégg la ñu am. Te fi ne Sénégal léeg-léeg nit ki day wax, maanaam ku mu neex nga dégg ko, ku mu neex nga dégg ko nu la neex, waaye waxi Birame Souleye ji. Ndax dégg nga ñim concerné wax? Déggoo ñu ne la Balla Gaye wax na wala Modou Lo wala Issa Pouye wala Lac de Guiers.
Déedéet.
Ñoom ñooy takk ngemb dugg ci biir géew bi, ndax même ñoom bu ñu waxoon waruñoo wax, ndax ñoom dañ leen di tëggal combat, demuñu kenn di leen parrainé. Promoteur bi nga xamante ne maanaam mooy am làmbam. Jënd ay nit ne leen kaay leen ngeen sëgg ngeen bëre, ñooñu lay waxal. Léegi waaye yow mas ngaa gis réew moo xam ne Birame Souleye dafa xam ne ñii ay weñ lan fu tooy ñu tong. Moo tax mu teel leen a artu. Mais waxi Birame Souleye ji amul jafe-jafe, na ko nit ñi amee dégg-dégg benn bi. Man ki ma ci ñi ma ci dégg ñuy wax ñëpp ñoom waxuñoo ak ñoom. Bu dee buuru géwël moom bëriwut bëriwut. Bu dee Fadam mii yow boo xamee ñaari nit ñu mos a daan wax ma ko. Waxal Fadam am nga ñaari nit ñu mos a daan. Fadam yow boo ko woon di wax ak moom ci làmb da ngay jàpp ne Sénégal kuy takk ngeen moo la dàq bëri. Te Fadam fi ne bëri na ba bàyyi mun laa wax ñett nit ñu mu daan. Ba pare Fadam takki rajoom di wax wax joo xam ne kenn comprendre ko, mu naan Birame Souleye lu mos a jariñ Sénégal. Maa ne ko yow Fadam yow jëriñoo sa bopp, ndax bu doon làmb dong wax ma ñaata nit nga mos a daan bay jëriñ sa bopp. Sëñ bi dund ci wax, gis nga wax moom boo ci bëggee dund. Maanaam demal nga jàng alxuraan wala xasida, nekk ab jàngkat. Topp téere alxuraan di jàng wala nga jàng xasida sëriñ si. Suñ borom nga am ci yàlla am ci xaalis. Waaye bu fekkee sàmm mbayaan nga bëgg a dëkkee foo faaw nga fen. Maanaam ku bëgg a dëkkee sàmm mbayaan faaw nga fen. Sëñ bi Birame Souleye li mu wax dafa leer, député yii ak ministre yi barki Dembo Ndiaye 1 million 300 la doon fayee ko. Léegi yow 1 million 300 bu fekkee da nga koy fayee ko, léegi ñu tudd la lamb ja nga ne lu mu gàtt gàtt 55 maanaam 10 millions war na ma ca. Yow xam nga 10 millions ci député lan ngay liggéey pour doo ko am.
Absolument.
Yow pour nga am 10 millions, yow nga am salaire 1 million 300, yow da ngay am 8 mois yoo xam ne doo laal sa salaire nga doog a am 10 millions 400. Waxal. Da ngay am xoolal salaire 1 million 300. Da ngay dajale juróom-ñetti weer yoo xam ne doo ci jënd menthe fraîche juróom. Ngay doog a am 10 millions 300. Te gars yi ñu tudde làmb nii, gars yi ñu tudde làmb fi ne léeg-léeg nga génn nga dégg ko naan la fu lu mu gàtt gàtt 15 millions war 15 millions war na ma ca. Yow da nga dem liggéey sa alal bopp, jël sa salaire 8 mois jox ko benn waay bu la tudde làmb. Ah yow mas ngaa gis, mas ngaa at ndama ne yow mas ngaa gis loolu yow.
Doy waar.
Liggéey fukki million ak ñaar di ko jox ku la tudde làmb. Ban njariñ la am? Mais Birame Souleye li mu wax dafa yomb. Mais sa waay duñ la dénk alal réew mii. Man de mosuma dégg ñu tudde Momo làmb, te Momo as goro nangu naa liggéey. Yow mii mosuma dégg ñu tudde la làmb, journaliste bu mag nga, yaa ngi wax, yaa ngi dimbali ñu bëri. Saa Touba mii di wax ak yow kenn du ko tudde làmb. Doo dem fekk fee benn mine bar ñàq ba tooy xëpp di yenu ay saako ciment, mën a xëy yenu maanaam 50 biir saako ciment di ko wàcc ci oto. Nga tudde ko làmb ngir ak njàmbaaram, da ngay fekk kun dénk alal réew mi nga tudde ko làmb. Te mbëri nii mbëri lu leen wax ñoo ko defal seen bopp. Wax chaque jour ma wax leen ko. Yéen da ngeen a yab taalibe yi. Waaye yalaan barki Demba Njaay yaa ngi dégg ñu naan dañu fiy jëlee yalaankat yeeg taalibe yi ne ci mbeddam dañ leen fiy jëlee. Fi ne yalaankat bi gën a mag, maanaam yalaan gi gën a métti mbërum làmb koy def ak ñoom àndal. Mbërum làmb ngay fay 100 millions mu ñëw di mu ñëw sa werandaay toog naan dimbali ma jàpp ci combat bi. Fi ne mbër yeeg ñi àndal ñoo daa ko yalaan. Fi ne da ngay gis koo xamante ni sa waay chaque maanaam chaque année lay bëri, nga dégg ñu ne fay nañ ko 100 millions. Te saa bu amee combat takk rajo 100 nit mu woo leen di ñaan rek. Mbër yi dàq yelwaan ñëpp ak ñi mu àndal. Kalaasa Fadam gi gépp nu ñuy def sama mbayaan gu métti donc ci la ne moo tax bu ñu waxee lu wax lu jëm foofa il faut nu takk rajo. Nan bàyyi seen caaxaan te dem liggéey. Sëñ bi ab xaalis da nga koy liggéey. Birame Souleye Sénégalais yi am nañ yaakaar ci moom, mu ngi liggéeyal Sénégal. Mais Fadam mi naan Birame Souleye lu mas a jariñ Sénégal ba pare di ko menacé naan ko laajal ñu doon waxtaane làmb, ñu doon jéem a daane làmb. Làmb kay xanaa ku xamul, waaye làmb ba mu daanoo yàgg na. Làmb kay xanaa nit ñi réew làmbañ rek, waaye làmb fa mu àggoon àggatu fa. La làmb jaroon Sénégalais jërëtu leen loolu. Yéen mbëri làmb yi tamit Barke Demba Ndiaye bi réew mi tàkk, nee naa leen am mbër moom amul xalaat ci réewam. Fi ne kalaas ak Balla Gaye ak Modou Lo gii, nee ngeen gone yi lañ àndal. Léegi gone yi bi ñu génn ñu di leen gaz ci mbedd yi, di leen tiir ay barreel ñuy dee. Lu tee ngeen gën takk rajo par rapport da ngeen dañ ca pale ba di bàkko di nuyu Macky Sall. Ba ma gisee mbër yi di bàkko di nuyu Macky Sall laa ne ñu ñàkk jom a ngi nii. Xaw ma kii nuyu kii bàkko di nuyu ak kii nuyoo di bàkku, ñoom ku gën a ñàkk sa morom jom. Man suñ pale de nga xam ne wax nañ ne Cheikh Abdoulaye Mbacke bu ma jumut ma sa fa julli, nga dajale ay nit di leen fa feccloo. Président de la République doo leen woo ci beneen lieu nga dajale leen foofu. Li lay wane na bëre sérieux yow boo amane gan war a dalal ci sab saal, lal fa say moquette ba mu jekk, nga war a amee gan lale moquette yi, nan ngay def? Waxal. Boo war na amee gan lal say moquette, dafa sa saal ba normal, waaye li fekk war nga am ay gan suba rek nga laale moquette bi, gan yi nga war am ñan la?
Vraiment.
Stade bi ay milliards lañ ca def, te saa bu ñu waree bëri wekki wekki cc, xam nañ ne ay baadoola fay daje. Baadoolee buñ daane seen bër ñu tasaare bang ya, te nee nañ ay milliards lañ ca def. Boo amee ni gan mu lay leer na ay gole lañu, dañuy yàq ne golo lu ne ci saala da nga koy génne tegaleen fa ay ban ay ban yi weñ, bu ñëwee toog te buñ paree dem seen yoon. Waaye sëñ bi, làmb ji fii kenn waxu fi dina fi làmb jóge, parce que làmb man waxuma sax ñuy bëri, waaye dem ñi nga xam ne bu làmb amee ñu dem jaay seen buusi caaf, jaay seen buusi beñe, jaay seen sasay ndox, jaay seen kélémante. Man ñooñu dama leen a ñeewantal. Ñooñu sax buñ bëgg na taxaw naan dañuy éliminer làmb, man saa Tuubaa dinaa xeex ngir ñooña. Mais Birame Souleye waxut pour éliminer làmb, waxut pour dara, mais am na dara ne bu ko leen tuddee, ndax ñoom fi mu daane la li nit ñi war a dégg mooy dañoo demee ci turu askan wi. Nit ki nag mënoo yor alal askan wi ba pare ñu di la tudde ay làmb, ngay yëkkati ay 10 millions di ko jett, ma la leen yow joxew sa salaire. Mbir mi lu yomb wax la, mais sa waay ko moom xam ne nga bàyyi buum gi. Sénégal daal li fi xew waxatuma ko. Mame Mbaye Niang mii dégg naa barki dem ñu naan ay sata nañ ko, leeral nañ ko. Mame Mbaye jërul ngay yàkkamti. Barki dem da ngaa toog ne rapport amul. Yaa fi taxawaat naan maanaam naan sama aqulaay taala. Ma ne ko Mbaye, sa aqulaay taala 2023 nga ko war na wax, bàyyi ba 2024 nga wax sa aqulaay taala, sa aqulaay taala, sa aqulaay maalaa ci yem. Il faut nu ne la nuur ñuul. Loolu jur di aqulaay taala. Barki dem yaa fi taxaw ne amul, ba ay nit ñu barricade fii Ousmane Sonko, toroxal ko, mu tee ko bokk ci élection yii. Ay nit ñu éliminé ci ay nit, xatal leen ci barricade Ndakaaru, cag-cag maa ne ñu ne tey bu kenn daw, ndax léegi station yi buñ jaayati essence ci butéel, buñ ko jaayati ab cag-cag. Léegi ngir lan? Ngir mel ne du honneur Mame Mbaye Niang, waaye honneur benn tax na ngeen barricade Ndakaaru bi, gaz lacrymogène di xeeñ nit ñi comme si maanaam réew mi ñëpp léegi ay tuxkat lañu. Foo tollu di xeeñ saxaar si di la xeeñ, nga jekki-jekki naan ay léegi damay wax sama aqulaay taala, rapport am na. Rapport am na kay, loolu yow yaa doon yaa xamutoon. Ñi Sénégal yëpp xamoon nañu rapport am na, mais da ngaa tombé woon ak nguur goo xam ne maanaam nguuru Macky Sall, maanaam sàcc bi moo ëpp sécurité waa ji sàcc alalam. Fi ne yow muy topp sàcc di ko daax, yow fi ne yaa gën a ñàkk kaaraange di waa ji nga sàcc, waa ji nga sàcc ba pare daw. Nguuru Macky Sall billahi wa kitaab li fi xew nii ku ko wax maam sëyi lay def laa la wax. Fi may daane la mooy message may lancé yéen mbër yi laa koy lancé. Maanaam aw raay góor daa am fu mu tàmbalee. Yéen a préféré dóorante ay kurfañ warante ngir lekk, yéen a ko taamu yéen. Yéen promoteurs yi yéen a taamu, yéen mbër yi yéen a préféré am njëg comme xarum tabaski. Ndax yéen la ñuy dugg seen saali waxaale yéen ngeen jar 100 millions wala 50 millions, yéen a am njëg. Yéen ay am prix comme xarum tabaski, yéen a am njëg. Promoteur bii moo am fullaay dem jënd ay nit ne leen kaay leen bëreel ma. Na ngeen amee fulla nag jënd ay nit ne leen kaay leen bëreel ma, na ngeen am fullaay ña ngeen ko doon tudde ñu ngi fi deewagunu. Waaye mbir mi yomb naa lijjanti. Yéen a doon tudde ay nit, ñi ngeen doon tudde deewuñu, ñu ngi ci dëkk bii. Bu ngeen amee laa mu tudde leen ko. Ah, loolu kay lu simple la. Bu leen ko tuddee Bassirou, bu leen ko tuddee Ousmane Sonko, bu leen ko tuddee El Malick, ñoom liñ leen wax leer na. Ah, yow kay ña fi newoon ngeen leen koy tuddee, ñoom faatuwuñ kay. Bu ngeen amatee laa mu tudde leen ko, loolu jëru xeex, jëru xuloo. Ah, toog muy dox gi moom kuñ ko wax nga mer, yow da ngay toog muy dox. Dina fi jóg nag. Réew mi ku bëgg jàmm da nga futte ku dem liggéey, liggéey fi maye. Léegi toog di dajale ay mbir, di wax, di kàcc, di dajale, loolu mayeetu fi dara. Nit ñi nañ toji seen xutu xatay dem ci àll ba dem liggéey. Waaye toog muy dox, ñu naan toog muy dox rek, gaa yi mer. Gis naa fi sax benn ustaas buy toog muy mer. Ah, imam bii barki démo Njaay nee na ku faatu ci yëf yi da ngaa xaru. Barki dem ngay sukkal président Diomaye, te yow boo duggee ci jumaa ji, yow yaa gën a màgg ci boolem ko ne ci jumaa ji. Yow wax Yàlla dong la ñu war a gis ci yow. Président bu ñëw taxaw ak juuti bu ñëw taxaw ci yow ñoo yem. Ah, yow wàcce sa bopp ba ci suuf di sukk di jébbalu, loolu mooy lan? Te barki démb Njaay nga ne ku dee ci xaru da ngaa, ku ci dee da ngaa xaru. Ah, xeex yi amul benn njariñ. Tey ji nga taxaw fii naan da ngay jéem a sukk ci Diomaye ba mu la yëkkati. Ah, xam nga Sénégal tamit wax dëgg Yàlla, ku ne wax naa leen ko ba tey, nee naan Sénégal ku fi yor 50 000 moom doomu aadama. Fii ne wóor na Yàlla réew mi boo yoree 500 000 mën ngaa jënd ñeenti nit. Kenn ku ci nekk nga jox ko, kenn ku ci nekk nga jox ko 50 000 moom ko ba journée bi jeex. Waaye dugg ci jàkka ji nga xam ne yow Yàlla téereb Yàlla bi nga fa war a wax, yow sa waxi bopp sax waratoo ko faa wax. Waaye imaam bii ma gis nii, maanaam daaw waxi boppam la doon wax, ren jii waxi boppam la doon wax. Daaw waxi boppam ja mooy lan? Mooy dane ku laaj ban jox la nangam ak nangam, ba yàgg ma ne sama jumaa ji ku ma fi jiital nanga ma jox 200. Loolu mooy lan?
Ren jii mu taxawaat daal di waxaat ba mu nekk mu ñëw su ko ci kanam Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Waaye ñun billahi, ñun Sénégal fii ñun billahi nañ bañ a arrêté rek. Barke sëñ Fall fan jëm ba ci gondar kam yàlla dañoo war wax, parce que ñu war a wax dëgg léegi waxtuñu dëgg, ñu ne war a wax yàlla léegi waxatuñu yàlla. Boo génnee xaalis fàtte nañ yàlla, di indi seen waxi bopp. Ah, article yi daan lor doomu aadama yi, article yi Macky Sall tegal na ko Sénégalais ba article yi lor na ko ne ci réew mi. Baax baax na, jërëjëf.
Jërëjëf saa, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi waa Touba. Alors nu jël ak keneen sëñ bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Alors mu mel ni dem na. 77 227 12 12. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.